Cheikh, tuub ku paree koy def, ku parewul doo tuub. Bi njëkk mooy wa surutu tawbati, sart yu tuub, sart yi. Bu ñu jaawalee tuub ak astaghfirullah. Astaghfirullah mooy sa diggante ak Yàlla, nga ne ko Yàlla maa ngi lay jéggalu. Li ngay jéggalu nag dafa bari, du jeex. Bokkul ak bàkkaar bi Hadi Niass di wax ni bàkkaar ak sibu xel ñooyam. Boo ci tëbee benn yoon, dese na la beneen tëbin, te boo tëbee dootoo ci dellu. Sartuy tuub an nadamu mooy nga réccu alaa maa fàttali weesu.
Waaw, doo ca dellu.
Def naa bàkkaar nanga wa niyatu nag nga yéene an laa yahuda, ngay bañ a dellu ilal zan bi ci bàkkaar boobu nga defoon fii maa bax yee li des min umri ci sa dund définitivement.
Yéene.
Wa an yatruka, da ngay bàyyi al maasiyata, mooy Yàlla bi nga doon def fii saatiha, ci jamono boobu ni Yàlla dogu naa ni bii ma doon def moom pare naa si in kaana mutalabisan. Mais boo delluwaatee ci bàkkaar bi nga defoon, même bàkkaar bi nga defoon, kon tuuboo, dafa am ñàkk pexe joo doon def. Yàlla ni kon lii nga doon def am na sànj boo ci namm, dama lay delluwaat valeur bàkkaar bi nga defoon parce que tuuboo ko woon.
Joxal ma, joxal ma oustaz. Joxal ma, joxal ma oustaz.
Dama laa jéggaloon valeur 100, nga jum, dama lay delluwaat 100 bàkkaar yi, bàkkaar ngay delluwaat.
Joxal oustaz.
Ten la de.
Bokkul, bokkul,
Benn
Ten la ten.
bokkul. Non, man la ko jox ban ustaas la.
Déedéet, déedéet, oustaz Mouhamed laa wax de.
Jaxasoo na.
Bokkul,
Mouhamed laa wax, Mouhasan Mouhamed laa wax.
Jaxasoo na.
bokkul.
Mouhamed laa wax.
Gis
Jaxasoo na.
Mouhamed laa wax.
nga Sofia, Seex
ah Seex buy waaw
dafay wax xam-xamu zahir. Ci biir xam-xamu zahir dafay am xam-xamu baatin. Ñaari xam-xam lay boole.
ci Seex
Moo tax balaa ngay discuter ak moom da ngay xaar ba mu daaneel ba jeexal tàkk. Mais boo dogaalee Seex ci biir wax rek da lay dugal ci benn kàmb.
Sinon da lay jaxase.
waaw da lay dugal.
Maa la wax lii.
Moo Baye Hadi Niass dañoo nduroo xam-xam bu ñuy décortiquer.
Léegi oustaz, oustaz, mais léegi yow li nga wax d'accord na, mais oustaz amul foo mun a taxaw ci sañ-sañu xam-xam ne boo tuubee ba pare defaat, Yàlla day jëlaat bàkkaar ba nga tuuboon ñëwaat, oustaz.
Boo jéggaloo, boo ankay boo jéggaloo, man lu ma lay wax damay bañ ba ñiy seetaan jota.
Loolu munoo koo teg fen mu wér. Ok, léegi dimbale
Xam nga tey sànq ñu ngi jël exemple ku mel ni Wally Seck ci musique nangam, fekk pourtant am na bàkkaar bu gën a sévère.
Moom mii déedéet, ne ko yow lu tax nga di ko wormaal, ne ko yow,
Xam nga am na bàkkaar parce que xamul tax,
non, xam nga yow
ne ko yow,
xam nga lu tax ma koy ormal?
même yow
ne
Xaaral, xam nga tax ma koy ormal?
da nga daw foofu parce que
ko yow yaa ko wax.
Xam nga tax ma koy ormal?
riite mbale waale gi waxoo ci, yow da nga koo daw,
Kan
Xam nga lu tax ma koy ormal?
Waaw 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 waaw
Parce que
da nga koo daw.
waaw.
yonent bi nee na al ulama warasatul anbiya yi, nee na borom xam-xam yi ñoo doon yonent yi.
Waa léegi.
Orma boobu laa koy jox. Mais dama lay wax ni la bu ñu nee Wally mu ngi musique, am na bàkkaar bu ko gën a garaaw te chaque jour pourtant ak oyof ci sunu xel. Mooy est-ce que xam nga Sophie mu ndaw, jigéen bu amee jëkkër araam na ci moom mu am TikTok.
Mu ni?
Eh waay.
Jigéen ji am jëkkër di jaayu araam na ci moom mu am TikTok di feeñal boppam.
Ah bon?
Jigéen ji am jëkkër araam na ci moom mu dem Facebook di dugal ay photo. Lan la Yàlla wax ci Alxuraan? Waxar na fii buyutikunna wala tabarruj na tabarrujal jaahiliyatal ula.
Oustaz, statut la njëkkee. Statut la njëkkee woon, tey mi ngi TikTok ak Facebook kii.
Parce que mais yooyu tey dafa dem ba bari ci réew mi ba xel du ko bàyyi xel.
Salaamaaleykum.
Ñu jël benn sensibiliser, ñu sensibiliser musique rek wala benn affaire ni
Aleykum salaam.
Wuyul.
nangam bi dafa araam. Mais dama la wax ni la li araam, li araam bokkul ak li jaam def.
bàyyi waali,
Oustaz baal ma, kon jigéen daal bu amee jëkkër, su
Bàyyi leen tooñ yi, bàyyi leen tooñ yi.
ah bàyyi leen waali, da ngeen di bàyyi waali.
amee jëkkër ba pare am compte TikTok di
Oustaz,
Non, warul am réseaux sociaux, warul am réseaux sociaux ci boppam.
dugal TikTok, di dugal TikTok. Ah, damay laajte.
Jigéen bu xësee xola, bu xësee ba
Loolu la wax, réseaux
Waaw.
bàkkaar war ko.
sociaux.
Jigéen bu xësee ba bàkkaar war ko, bàkkaar Alxuraan laa lay wax.
Waru am TikTok. Ah.
Yàlla nee na waxaar na toog leen fii buyutikunna ci seen kër yi, yam leen fa, wala tabarruj na tabarrujal jaahiliyatal ula. Waaye damay génn génn, damay bañ a réer.
Mais non, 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 oustaz, xaaral, doo réer, da ngay fi nga laal, da ngay dañ ciy ñëwaat tuuti nànk-nànk ñu comprendre, parce que doo ñu sorxo sorxo aussi.
Wallaay. Non, Yàlla rek kay buur nag. Ah.
Jigéen mi nga xam ne amul borom kër, moom am na droit am TikTok.
Waaw.
Déedéet, bu commencé am bàkkaar. Mais damay wax bi gën a diis. Xam nga dañoo indi musique, damay indi superlatif.
Léegi oustaz, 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 xaaral, déedéet, bàyyi waxu musique bi, ñëwal ci li may wax ni.
Xam nga superlatif ah
Ah non, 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 kii naa la oustaz Prosper sax man ci saa
Ñëwul ci TikTok bi.
oustaz la.
oustaz Mouhamed Mbaye.
Babacar, loolu nga wax noonu da ko xeeb.
Pros pros.
Dangay xaar, maa ngi yow tolloo Aliou, wuy ma.
Et pros. Bàyyil.
Oustaz Mouhamed Mbaye, s'il vous plaît, pour ñu waxtaan tuuti rek, parce que fi nga nekk dafa am solo.
Daam compte TikTok.
Xam nga boo nee jigéen bi nga xam ne dafa am borom kër warul nekk ci réseaux sociaux yi. Après nga ni ki nga xam ne commencé na am bàkkaar, donc loolu day dugal jigéen bi am jëkkër, bi amul jëkkër, góor bi am jabar ak bu amul jabar. Donc kenn warul nekk ci réseaux sociaux yi.
Li jig góor, li jig góor jigul jigéen.
Góor ak jigéen du benn.
Lan mooy problème bi foofu?
Pourtant yonent bi dafa ne jigéen ñeent mooy tax aljanaam leer. Ñeent mooy tax jigéen aljanaam leer.
Waaw.
Iza sallaytul mar'atu xamsaha, bu jigéen dee julli julli juróomam, wa saamat di woor shahraha weeru kooram, wa xafisat mu denc farjaha li déparé pour ma rafetal ko ci jumboxam ba ci ay óomam, ba pare wa ataat muy topp zawjaha borom këram.
Waaw. Waaw.
Est-ce que dégg nga ci aj Màkka? Est-ce que ngeen dégg nga ci azaka?
Déedéet.
Te pourtant yu baree bari bari war na góor.
Déedéet.
Li jigéen mën a def Yàlla bindal ko bàkkaar bokkul ak góor. Parce que xaaral, xam nga góor du takk fer, xam nga góor du takk fer, xam nga góor du takk fer.
Waa TikTok bi lan mooy ci problème bëgg naa comprendre daal.
Mais bu jigéen takkee fer romb góor muy kaj-kaj, Yàlla bindal ko bàkkaar.
D'accord.
Wa rafi'u sawtan, jigéen ju baatam di jóg ci kaw. Wa aswaatu xaliha ak ay baatu feram, xaraamu simaa yi araam na ci góor dégg ko misla shamsi duha comme jant yor yor. Mais dama wax ni la Mouhamed Mbaye li mu mën a def, li mu mën a def Maar bu daje woon ak man may tërëf, bu demee day feebar.
Foofu leer na. Waaw.
Mais bu daje woon tey exemple bugaan muy man daan tey sama patron mooy naan di tëddee, xool ko mu ngeeg biteelu sàngaram. Pourtant li ma war ci bàkkaar man mi jàng moo war ki jàngul bàkkaar, parce que ñooyam. Mais kee dafa gën a diis parce que dafa xam di def. Jigéen ji am jëkkër, bàkkaaram ni muy diisee bokkul ak suufi bu ndaw bi amul jëkkër. Ci gàttal, jigéen ji nga xamante ne dafa njaaloo te amul jëkkër, musul sëy, alxuraan dafa ni fajlidu kullu waahidatin minhuma mi'ata jalda. Célibataire bu góor ak célibataire bu jigéen bu musta sëy, ñoom ñaar bu nu njaaloowee ku ne 100 yet lañ lay dóor. Mais Mouhamed Mbaye bu amee jabar ba divorcé, bu njaaloowee dañ koy gas ba mu xóot, di sànni xeer ba mu dee.
Déedéet.
Ba mu dee. Jigéen ji nga xam ne, pour ma bañ a tudd tur, jigéen ji nga xam ne jaar na ci sëy ba divorcé, bu njaaloowee dañ koy gasal kamb, di ko sànni ay xeer ba mu dee. Léegi différence su ñaari bàkkaar yooyu, ban moo gën a sedd?
Ci tribunal de Dieu.
Disquette bu musul sëy ak célibataire bu góor bi musul sëy, bu nu njaaloowee ñoom ñaar ci àtte sharia laa wax, ndax amul ci réew mi.
Dëgg la.
Dañ leen di dóor ku ne 100 yat. Mais bu fekkee ne mës ngaa sëy, donte divorcé nga, ngay góor ngay jigéen, boo njaaloowee dañ lay dóor 100 yat. Mais ñaata njaaloo ñoo am?
Dëgg la.
Xool sànq wax ni bàkkaari xel, bàkkaari xel yàlla du ko bind. Astaghfirullah mimma jaala fii fikri mina zunubi wa ma ata bihi bashari. Borom bi jaaw bu weex bee ko waxoon, maamal xaaji Abdul Aziz Dabbaax, mu ne woon yàlla bu ma nit ñi wëree sama xel mi di xalaat bàkkaar boo xamante ne dama ko xalaat ci xel, maa ngi la koy jéggalu. Astaghfirullah, maa ngi jéggalu yàlla mimma jaala fi fikri mina zunubi wa ma ata bihi bashari, la maam Abdou waxoon. Astaghfirullah min xawli wa min amali wa suu kasbi wa mimma dayata min umri. Yàlla, passe-temps bi ma toog di passe-temps ci ñàkk def tuyaaba sax, maa ngi la koy jéggalu. Xam nga loolu tolluwaay la. Mais dama la wax ni la yàlla ni da ngaa woor ak boo woorul ñooyam. Sofi bu ndaw romb ma, ma xool ginnaawam benn yoon, dawale sama bët, yàlla ni baal naa la ko, parce que mooy bàkkaar bi nga tayul. Mais ah, sufi bu ndaw nag daa mool commencé xool nag, yàlla commencé laa bindal bàkkaar. Xam nga bàkkaar boobu bokkul ak bàkkaar yi njaaloo. Mais ci biir bàkkaar yi njaaloo, yàlla wax ni la na ko quatre personnes fekke pour wax la yàlla xam nga lu ci yàlla nam pour sagal doomu aadama.
Dëgg la.
Sagal doomu aadama mooy na ko ñeenti nit fekke. Ñeenti nit ñooñu bu ñu bokk fu ñu jógee seen TV, ñun ñeent rek ni nañ dem seeti Mouhamed Mbaye, fekk ko muy njaaloo. Yàlla ni yéen ñeent bu leen atte, bu leen seede, seen yoon nekku ci. Ñun yàlla kan mooy seede? Yàlla daal ni xam nga kan laa seedaloo? Mooy Mouhamed Mbaye bàyyeekoo jam ñaajo, Sofia bàyyeekoo Kédougou, kii bàyyeekoo Tamba, kii bàyyeekoo Sine Saalum. Ñoom ñeent ñu bokk daje fi, ñu ñëw net ibbi buntu bi, gis Moustapha Sogu di njaaloo. Ñu fekk ko ci kaw ndaw si, waxuñu la ñu tëdd ko ne sol yére de, ñu fekk ko ñoom ñaar ñuy sëy. L'islam doog a indi atteem.
Léegi soo demee wuti seede soosu laata ngay ñëw fekk ñu daw nag.
Doo ko atte parce que bu boobaa.
Mais su borom taxawee daat ne def nan ma ko nangam wala def nan ko sama jabar nag.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nit ñëw na ko def naa bàkkaar nangam, muy féel xelam, def naa bàkkaar nangam, muy féel xelam. Waa ji bëgg a insister, mun ko noppil. Xam nga lu tax? Parce que l'islam jikkoy sapeur la yor. Boo ko bippee du ñëw, tànk woo ko du egsi, doo fay. Boo leen di woo bu ñuy ñëw doo leen fay, bu ñuy dellu doo leen neexal. Mais am nañu fayda ju toll bu accident amoon ci taatu sapeur, boo leen woowul ñu génn, ñoom duñu ñëw. L'islam da nga koy woo, mu fekkee dara, assisté ko, ni la lii nii la demee, lii nii la demee. Mais bu nu jaawalee tuub ak jéggalu, astaghfirullah, xam nga Sofia lu muy jariñ? Astaghfirullah amul cheikh, amul turu yàlla bu ko ëpp doole. Xam nga lu tax? Turu yàlla yi ngay dégg yëpp, astaghfirullah dafa am garantie. Xam nga luy garantie am? Fa xultu astaghfiru rabbakum innahu kaana gafaara. Lan la ci yàlla te yursili sama aleykum wa yumdidkum bi amwaalin wa yaj'al lakum maa lakum laa tarjuna lillahi waqaara. Yàlla nee na boo mënta am liggéey, saxal ci astaghfirullah, léegi ma wutal la liggéey man yàlla. Yàlla nee na bu fekkee ni da ngay sëy te amoo doom, waxuma la beneen tur de, mais yàlla nee na saxal ci di ma defal astaghfirullah. Yàlla nee na da ngaa sumbu tabax bu eggagul, ñu ne yàlla, mu ne yàlla ni saxal ma ci astaghfirullah. Da ngaa rafle, yàlla ni la saxal ci astaghfirullah. Da nga bëgg sa njaboot baax, yàlla ni la saxal ci astaghfirullah. Waxu ko ci wa allahu, waxu ko ci jabbaaru, waxu ko ci wahaabu, waxu ko ci razaaxu, waxu ko ci gafaaru. Ci astaghfirullah rek la ko yàlla wax. Loolu njéggal la.
Oustaz.
Bokkul nag ak tuub.
Oustaz.
Yow yoroo xam-xamu santé.
Oustaz. Ma wax la Oustaz.
xam-xamu santé ak xam-xam bi ngay wax du benn.
Oustaz.
Déglu leen Seex mu ñëw.
Ma ñëw ci benn point bu ma bëgg.
Waaw Seex.
Ñu insister ci.
Nag mokkal nga nag nga ni.
Dama bëgg ñu ñëw ci benn point. Ñu insister ci mu leer.
Mais Seex borom Dafa am fit.
Oustaz daa mokkal Cheikh.
Oustaz.
Man dama ko bëgg nag de, sama fii laa ko def.
dafa am Waaw, dama Seex.
Waaw, dama ko bëgg.
Te Cheikh da ngay jël noonu.
Maanaam li ma bëgg a wax mooy.
Waaw.
Dëgg la.
Li ma wax man.
Waxal Seex.
Sénégal yëpp daje. Ñu indi borom xam-xami màkke ñu ñëw, ñi passé ñu ñëw. Dara du ko mun a changer.
Dëgg, nangu naa.
Sartaay tuub su dajee. Yàlla jéggal la nga defaat duñ la jéggal. Oustaz, loolu wérul.
Wallahi loolu waxuma yow yaa ko wax de, këlee ko wax.
dañuy jël bàkkaar bu Ah waaw kay.
Wérut, dama bëgg nga seede ne loolu wérut, mu xam ne wérut.
Nu mu koy seede?
Seyna Ali, xam nga lu wax?
Parce que mënut a indi lu ko daaj.
Xam nga lu Seyna Ali wax?
Sa bopp sax yow.
Cheikh.
Xaaral, xaaral.
Boo Boo
Cheikh. Xam nga lu Seyna, xam nga Ali ibn Abi Talib lu mu wax raq yonent bi?
Waaw.
Maalil abdi, mu ne amul benn jaam si wal firdawsi manzila lu dul ni aljanay firdaws mooy wàccukaayam. Ñu ne ko bu defee bàkkaar nag, mu ne attention, bu ko Yàlla nammee jéggal, fa in afawta, Yàlla bu la nammee jéggal da lay xiirtal ci jéggalu.
Waaw.
Fa in afawta afwan, foo boo jéggaloo Yàlla nag, fa rabbul xafaar, Yàlla jéggal la.
Xam nga wax na ne ataani atin min rabbi fa axbarani man maata min ummati laa yushriku billahi shay'an daxala al janna.
Ah ok.
Yonentu mel ni lu tiit.
Ok.
Na ko wa in shanna wa in sharaq, mu ne ko wa in shanna wa in sharaq. Léegi wa in shanna wa in sharaq ba bu ko Yàlla jégalu day dem ajana mu ustaas, ndax daf ne ataani atin min rabbi fa axbarani man maata min ummati laa yushriku billahi shay'an daxala al janna. Yonentu laaj Jibril na ko wa in shanna wa in saraxa, Jibril insiste na ko bu sàccee bu njaaloo ajana la jëm, fekk bokkaale wut Yàlla. Léegi xaaral, may ma ñëw rek ustaas. Léegi man njaaloo naa, sàcc naa, mais bokkaale wu ma Yàlla, damay dem àjjana wala du ma dem?
Boo jéggaloo.
Ak jéggaluwuma yëpp. Xadis waxut loolu.
De attention nag.
Boo jéggalul doo dem.
Yow may ñu rek, borom xam-xam yi.
Boo jéggalul doo dem.
Yow may ñu rek.
Boo jéggalul doo dem.
May nga ma deux secondes.
Prospère, may ñu nga
Li ngay wax wérul.
Xoolal Cheikh.
Li ngay wax wérul, Cheikh.
Xoolal, xam nga lu tax sànq ma wax loolu Sophie mu Cheikh.
Ah, wérul waay.
Yow xamoo xadis bi mu wax nga ne wérul.
Cheikh.
Yow tee nga noppi ba pare.
Cheikh. Père Mbengue.
Hadis yi wérul.
Père Mbengue.
Il est très dangereux.
Non mais bi ma wax xamoo ko.
Il est très dangereux.
Mais
Waa léegi doo noppi ma wax.
Ñaata hadis ñoo wérul?
Il est très dangereux.
Bi ma wax wér na wala wérul?
Prospère.
Ñaata hadis ñoo wérul?
Il est dangereux.
Xadis bi ma wax wér na wala wér?
Waaw, non, dama ne ñaata hadis ñoo wérul?
Il est dangereux.
Bul daw suma question.
Yow bul daw sama question.
Li ma la laaj man
Man laaj la ndax est-ce que amul hadis yu ñëpp
bi ma wax wér na wala wérul? Man bi ma wax wér na wala wérul?
Dama ne
Xamoo ci dara, mais oustaz mu wax.
Xadi colonel.
Oustaz, non, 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 oustaz, bàyyi, bàyyi, oustaz, bul dem xarit ko kaay kaay. Yow xaaral.
Eh Cheikh, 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 nank rek.
Benn wax bu
Il fait partie des plus dangereux
Oustaz, Oustaz, xaaral, Oustaz, xaaral. Sophie, loo wax?
Waaw, non, man xaddis bi yow yaa ngi koy laaj Prospère, man maa ngi koy laaj Père ndax wér na wér a wérul.
L'homme la, dama ne xam naa ko.
Hadis bi xamu ko, amul background.
Du pays.
Père amul background.
Kan man damaa dox.
Jàngul.
Mais li ma gis gisoo ko.
Non mais Non mais amoo background.
Maa la ëpp background, damaa dox.
Background bi amoo ko.
Barke borom Tuubaa damaa dox.
Barke borom Tuubaa amoo background.
Damaa dox, damaa dox, damaa génn, damaa dox.
Eh Sophie Gueye, yow fonk nga sa papa de mënut a xam hadis bi.
Damaa dox de. Mais maa ngi lay laaj loo dul tontu.
Nañu Père Mbengue
Non, Père day gàtt, day gàtt.
Xadi colonel.
Damaa dox.
Xam nga tey damaa boo kabaaree di julli, boo kabaaree di julli, Yàlla du la wax taril dëkk yi nga jaar.
Waaw, baax na.
Yàlla danaan la taril li nga mokkal.
Waaw, taril li nga mokkal.
Et Sofia, ma ne boo kabaaree di julli, Yàlla du la wax taril dëkk yi nga jaar, amul dox. Yàlla danaan la taril saar bi nga mokkal.
Waaye yow mi jàng Waaye yow mi jàng lu mu yàgg-yàgg di nga mës a gàgg.
Ça veut dire que li père dox amul njëriñ. Non, non.
Yow mi jàng di nga mës a gàgg. Kuy jàng di nga gàgg.
Ça veut dire que kon père lu mu dox amul njëriñ.
Dama ne kuy jàng di nga gàgg.
Non père, kon sa dox amul njëriñ.
Dama ne kuy jàng ci àdduna di nga gàgg.
Saari, saari.
Kuy jàng ci àdduna di nga gàgg.
Wallaay Fall.
Saari.
Jant boo gàggee ci këru àdduna nu seet seet dëgg fu mu nekk amuñu ko. Doon naan doon seeti ka gàddu woon ab tànkam. Te fekkee lu bari.
Papa, mais saari, saari da koy
Waaw, da nga ma mayul.
Dëgg la.
Borom 300 kaamil ak koo xam ne naan na ci 300 teen yoo xam ne bokkuñu dëkk.
Papa, saar yi ñuy jullee des koy jàng.
Wuy ma nag, 300 dëkk nag boo xamul sariya xaqiiqa doo dem.
Waaw. Dama ne.
Oustaz, oustaz, léegi li may wax mooy.
Papa, papa, saari.
Sophie Gueye, Sofia.
Xaar ma, xaar ma, papa, saari.
Damaa dox.
Saari, saari.
Waaw.
Saar yi des koy jàng.
Moo ñu doy.
Non, man qul yaa kaafiruuna rek doy na.
Non,
Qul yaa ayyuhal kaafiruuna.
Waaw, daa bëgg a seet ndax ab naa féq laa wala duma ab naa féq.
Non, sa background moo attanul loolu.
Voilà ak
Day dëpp affaire yi de.
Non, damaa dox.
Papa.
Barke borom Tuubaa damaa dox.
Papa.
Waaw.
Papa.
Damaa dox, damaa dox.